Bassirou Mbacké Abdou Khadir mi nga xam ne moom la Yàlla dogal muy jiite liggéey bi te jot ndigal li, ñu di ko jox nuyoo bu sell, mu joxal ñu ko Sëriñ Muntaxa, xalifa général des mourides, mi nga xam ne ñu ngi fii ci biir këram lañ nekk ci salle bi di waxtaan waxtaan yi. Di ci teg Sëriñ Abibu Mbacké bu Sëriñ Fallu mi ak Sëriñ Abdou Lahad Abibu ak Sëriñ Mamoor mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam, ak Sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne moo nekk ci ànd ci Hizbut Tarqiyyah te ànd ak mbooloom ak mboolem taalibe yi fi teew yëpp ak mboolem kilifa yi nga xam ne tudduma seeni tur te ñu ngi fi teew. Ma di leen nuyu, di nuyu, di leen jox rek am nuyoo bu jóge ci sama sëriñ, Sëriñ Sidi Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moo waral ma toog fii di wax ci di te am ci moom ndigalam, mu yebal ma ci sëriñ bi ne ma lu xew lu mel nii bu xewee na nga dem ci sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadir wax ak moom, dem ci sëriñ bi leeral ko ko ndigal loo ci jële ngeen jëfe ko. Ñu di la xamal ne rek la suñu sëriñ bi Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké waxoon, ndigal moom xel mu rafet jëmu ci, te it ñun ci ndigal rek la ñuy dox. Di massawu nag mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi te mbir mi dal ci seen kaw, ndax booy massawu mën nga ne dëkk bépp ngay massawu, ndax lu mel nii bu xewaa sax dañ naan quartier sàngam ak barab sàngam la gën a méttee, waaye tey mbir mi fépp la méttee. Gannaaw fépp la méttee nag, démb ba mu xewee ci suba ba nëgë ni ñi ngi ci waxtaan ak Serigne Bass mi ak gouvernement bi, di ci diisoo ak sëriñ bi, di ko yëgal li xew, mu di ñu wax liñ war a def. Ba tey jii nag Sëriñ Bass mi woote ñu ne ñëw leen fii ci kër sëriñ bi, ma jottali leen ndigal li. Fekk démb ba léegi ñu ngi ci xalaat ak conseil municipal bi ak bureau bi nga xam ne ñii ku nekk gis na démb bi mu xewee ba nëgë ni membre bureau municipal bi, Sëriñ Issa mii moom Sëriñ Moustapha Bassirou, Sëriñ Mourtada Lo, Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Moustapha Massamba, Babacar Mbacke ak mboolem ñi nga xam ne ñooy bureau municipal bi, ñi nga ànd ak ñoom dugg nañ dëkk bi, barab yu bare bari teg nañ fa suñ tànk, xool la fa xew, saafu anteeg nit ña, xam li xew, ndax loolu la ñu jiitale, teg ñu ci kanam dëkk bi, ñuy rendre lu xew, ñu rendre compte, ndigal luñ jot jëfe ko. Loolu rek lañ fi nekk, ndax la Sëriñ Abdou Lahad waxoon, ndigal moom xel mu rafet jëmu ca, te ndigal rek la ñuy déglu. Gannaaw nag bu Yàlla dogalee ñu ñëw ci sëñ bi waxtaan ak moom, doon ko laaj nan la ñuy def gannaaw bu ñu jotee ndigal li, fekk moom teg na ñëw, mi ngi ci pexe yu mag a mag a mag ak yéene ju rëy rëy rëy. Mu ne ma nagal sëñ Basiiru Mbàkke mi ngi fiy ñëw léegi, bu sëlmalee tisbaar day ñëw. Fekk bi muy ñëw, bi ñuy ñëw ñi nga nodd, ñu toog ba sëñ Bas ñëw, mu waxtaan ak moom ba noppi wooñu nañu ah am ngeen digal ci def lii. Loolu moo tax commune bi génne na 60 millions war cee jënd 100 tonnes ceeb ak 1000 bidons de 20 litres yooyu diw, muy 60 millions, mu war koo boole ci ak lii nga xam ne moom la sëriñ bi yëkkati di ko dimbalee nit ñi. Ñu jotaan nag leneen ndigal, muy ndigal lii mooy na ngeen ko ànd ak Touba ca kanam ak Hizbut Tarqiyyah yi ak commune bi, ngeen def benn commission boo xam ne yéen a koy saytu. Loolu nag ñu di ci sant Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, di ci sant ñi nga xam ne ànd nañ ko ak ñoom, ndax mooy li ma doon wax rek, biñ ñu ne koor gi des na 15 fan ñuy wu um koor, dëkk bi am jafe-jafe ndox lool. Defe naa ne sëñ Mamour Mbacke mi ngi nii toog, biñ leen wooyee ak sëñ Abdou Fara muy Touba ci kanam, woo Hizbut Tarqiyyah yi, woo mboolem acteurs yi nga xam ne ñoo yëngatu ci dëkk bi, maanaam ne leen li ma leen doon wax rek mooy commune bi de dafa noppi ci tàllal loxoom ci képp koo xam ne bëgg nga lu baax te yaa ngi yëngu jëm ci dëkk bi, ànd ñu fas yéene ko ànd ak yow. Loolu bi ñu ko defee, defe naa ne biñ dajee ca jafe-jafe forage yi, ñu amoon jafe-jafe pompe ak paan bi, ñun ñëpp biñ ko àndee, bi ñuy laata am 20 fan, defe naa ne am nañ solution bu wér a wér a wér ci forage yi. Loola nag laa doon ñaan rek, di tàllaloon loxo mboolem ñi nga xam ne ay acteurs lañ yuy yëngu ci dëkk bi te bëgg lu baax te bokk luñ bëgg, ndax ñun ñëpp defar rek lañ bëgg te kenn rek mënul def dara. Kon bu ñun ñëpp buñ àndee.
Yaakaar naa ne songu lenn luñ songu danañu ko daan waxantuma naa rek biñ ci amee ndigal. Kon tey bu sëriñ bi wootee boole ñi ñun ñëpp ne nañu ànd yëkkati lu toll di jëf ji mu yëkkati joxe ko, commune bi teg ci lii, Touba ca Kanam nekk ci, Hizbut Tarqiyyah nekk ci. Yaakaar naa ne loolu mooy doxinu taalibe, te fas yéene nañ ko doxe, te fas yéene ko rafetal, te fas yéene ko wéral. Loolu rek mooy li nga xam ne moom laa ne woon danaa ko wax ci turu conseil municipal bi, ci turu bureau bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di masow bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñi ngi ci am nañ ci ay jafe-jafe, waaye di jaale ñi nga xam ne bakkan yi nga xam ne loru na ci, ndax ñaari bakkan loru nañ ci démb. Tey jii am na beneen koo xam ne nii li ma doon wax ci presse bi, na ngeen sensibiliser nit ñi te ci courant bi ak ndox mi, ndax fu ndox taa te courant ne fa mën na indi jafe-jafe. Tey jii ki nga xam ne suñ borom dogal na mu nelaw, mu faatu ci loolu la def, dafa dugg ci ndox mi ci kër gi, nekk coupé wuñ courant bi, prise bi jël na ko, jël na ndox bi mu jëlee mu maas ndox mi, ci la dox, ci la daanoo ba ñàkk ci bakkanam. Léegi nii mu ñetteelu nit yoo xam ne seen bakkan dem na ci. Kon nag ñuy continuer rek di ñaax presse bi, di leen ñaan ndimbal, di leen soññ ñu sensibiliser nit ñi ci loolu. Nañuy sensibiliser nit ñi ci poto yi nga xam ne nit ñi nañ koy dànd buñ ci wéeru, waaye ndox yi nga xam ne dafa taa aussi ñu di ko moytu, ndax xamuñ fu ci courant toll. Te kër yi aussi ñu ñaax leen ne képp kër goo xam ne nii ndox mi jóg na ba romb prise yi, bu ñu coupé courant bi bu ñuy liggéey ci kër ga wala bu ñuy tànk ndox. Loolu waxoon nañ leen ko démb. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp ak di leen bal ak. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.